Avec le président Ousmane Sonko, fan la nar a xewe? Sur le parking du stade Diamniadio. Kon ma jël réaction internet bi, soxna tuuti, ñu may la ñoom it ñu wax ñu seen jàngat balaa ñoo tàggatoo. Alors mbokk mi, nuyu naa la.
Waaw, si jàmm.
Fàttali ñu tur bi ak fi ñu woowee.
Maa ngi tudd Souleymane.
Waaw.
Maa ngi wootee Mbao.
Waaw.
Waaw.
Souleymane, ginnaaw bi ñu teewloo le premier ministre Ousmane Sonko mu daal dee def annonce gu mag googu le 8 novembre gi ñu jëm, ak xëy na li ñu bëri jàppoon ne tey war na ko mën a wax, yow tey noo mën a jàngatee tey sortie bi nga xamante ne Ousmane Sonko def na ko?
Ousmane Sonko instant nii dañ ko war a wax mu démissionné moo gën.
Nga ne?
Dañ ko war a wax mu démissionné.
Ok.
Waaw. Loolu rek lañ koy wax.
Ok, merci beaucoup. Ma jàll ci beneen mbokk. Moom nee na Ousmane Sonko dañ ko war a wax mu démissionné, jàpp na ni Ousmane Sonko dafa war a démissionné. Alors ñu wéyalee réaction yi vite fait, ndax tey moom plateau bu spécial bu exceptionnel la. Moom premier ministre Ousmane Sonko gëjoon na def sortie, gëjoon na wax. Grand rassemblement des patriotes donc le 8 novembre, incha Allah, yàlla nañ ci àgg ak jàmm, Yàlla may ñu tal ak fekke. Ma jël mbokk mi. Ku baax, nuyu naa la.
Allo, yaa Moussa.
Mon frère, noo def waaye? Fàttali ma tur bi ak fi may woowee.
Ah, Abdoulaye Lo la, maa ngi woowee.
Loo ndaam, loo ndaam si ñu ngi lay siyaar, mon frère. Vite fait yow. Ginnaaw yaa soxla, waaw, sa réaction.
mais Waaw, mais di wax rek benn affaire, yaa Moussa.
Quelle affaire?
Mooy man damay profité si déclaration premier président Ousmane Sonko, di ci woo bépp artisan. Li may wax nii nag, yaa Moussa, daf ma ñor parce que man maay porte parole MONAP niveau du Yoff.
Mouvement national des artisans patriotes au niveau de Yoff.
Au niveau du Yoff.
Lan nga bëgg wax, mon frère, vite fait?
Dama bëgg maximum si ñi fay daje.
Waaw.
Mu nekk ay ouvrier. C'est extrêmement important.
Da nga bëgg àkki moo bés bi daal.
Dama bëgg àkki moo bés bi, te bés bi du yomb nag.
Nga ne ma?
Du yomb de.
Ah, yow da nga pare xaat.
Wallahi pare naa.
Ok.
Yaa Moussa.
Waaw.
Waa ji moom la Sénégalais yi bëgg, loolu la Yàlla dogal.
Ok.
Te bis bu bis ba, di ngeen gis loo leen musul a gis. Barke Alxuraan. Saa su ne boo ko séentoo fii mu génn fële.
Ok.
Sama xol sedd na.
Jërëjëf.
Ñu ngi doon wax ay démission, ñu ngi doon wax ay colère yu mën a génne. Mais fii ñu toll nii dañuy takkaat jaaj yi.
Dëgg la.
Pour wane ni Pastef bi fi ne woon démb ak barki démb.
Ok.
Tey la Waalo gën a ay.
Merci beaucoup, mon frère.
Maa ngi ciy invité ñëpp.
Jaajëf.
Ok.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Donc di ko jaajëfal. Donc di wéyale li nga xamante ni moom mooy liñ leen may, soxna tuuti, ah, ñu muñandi ko tuuti rek, bégal internet yi. Namoon nañ seen leader, ñi nga xamante ni bokk ay militants am lañ wala ay sympathisants am lañ, waaye tamit askan bi gëjoon na ko dégg mu def sortie gi nu mel. Kon bu ko defee ba noppi tamit ak annonce bi nga xamante ni def na ko, muy le grand rassemblement des patriotes, waaw, Terra meeting avec le président Ousmane Sonko, fan la nar a xewee? Sur le parking du stade Léopold Sédar Senghor, samedi 8 novembre 2025. 77 670 91 81. Donc mbokk yi, mën ngeen réagir, wax ñu seen gis-gis ak seen xalaat. Bu ko defee nag, laataa ñu yëkkati jotaay bi, yéen tamit ngeen mën a am seen partition ci émission bi. Ma jël mbokk moomu. Bismillah. Mon frère, noo def waay?
Sant Yàlla bu baax.
Fàttali ma tur bi ak fi ñuy woowee.
Man maa ngi lay woo.
Vite fait, benn simili, ñaari simili.
Ma
Ousmane Sonko wax
mais man jàpp naa ne daal dëgg Yàlla moom Ousmane Sonko.
Nga ne?
Man jàpp naa ne waxu fi dara, waxu fi dara.
Waxu fi dara, ok.
Voilà, loolu laa jàpp quoi, te xam nga.
Waaw.
Man damaa jàpp ne en tant que premier ministre, su demee ba def déclaration, maanaam réew mi ñëpp kenn ku nekk dañ ko war mën a gis sa bopp.
Est-ce que deful déclaration ci mbubb président de parti bi?
Waaw, mais xam nga man
Ok.
Waaw, maanaam moom dafa waroon def benn déclaration bi nga maanaam bi bokk parce que bokk na kenn ku nekk ay boppam mën a gis sa bopp.
Dëgg la.
Ndax actuellement nii réew mi métti na benn xeetu métti, waaye bi nga xamante ne tey jii ñun solution lañ doon wër. Mais pas ay déclaration de benn parti wala ay patriote quoi. Man pour man loolu amul sens, te amul daal. Man damaa jàpp ne Ousmane Sonko tey maanaam Sénégal ay fii ko tegoon ak maanaam daal li ñu doon teg moom, man jàpp naa ne tey jii Ousmane Sonko su demoon ba def comme par exemple benn déclaration ma am deux Du pouvoir, maanaam waroon na seetlu ci dafa Sénégalais li nga xamante ne duñ koy mën a bopp. Mais du ko taal nañu def stade bu gën ñaata pour ñu war a waxtaane ko man pour man.
Non, stade kii la, Léopold Sédar Senghor la, ci parking bi.
Ah.
Ci parking stade Léopold Sédar Senghor bi la nar a amee.
Waaw, mais pour man loolu amul solo, parce que loolu dañoo nekk ay jeunes toll liggéey ma bàyyi gars yi ñu def 24 heures sur 24 ñoo marché bi.
Da nga jàpp ni fi mu ne nii soxlawuñu meeting, li ñu soxla mooy solution par rapport ak situation réew mi.
Waa kay, waaw, exact, mais nekkul ay wala ay meeting, affaire yu demee noonu, loolu pour man amul benn sens.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk mi.
Ok.
Jërëjëf. Ma daal di jël keneen. Moom nee na moom jàpp na ni vraiment waxtu wi du waxtu terra meeting. Moom li mu bëgg mooy ay xalaat, ay solution ngir ndaw ñi, bu ko defee liggéey war a mën a am, solution war a mën a am. Ma jël beneen réaction. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mon frère, nuyu naa la waay.
Waaw, ça va grand, naka ñu ngi ziare.
Fàttali ma tur wi ak fi ñuy woowee.
Ci Ndongale Touba la dëkk waa.
Ndongale Touba mu sell, maa ngi lay seet Ndongale. Kon benn simili, ñaari simili, yow ginnaaw bi nga teewloo Ousmane Sonko ci importante déclaration gi mu def, yow tey la Sa njàngat.
Waaw, dégg naa ko. Carrément.
Sa njàngat, waaw.
Mooy ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Parce que vraiment gars yi def ko ndam moom tout le temps. Mais ñoo ngi ànd ak moom 2090 à 100 % nag, buñ ci déclaration à benn côté.
Grand rassemblement bii mu woote le 8 novembre, yéen a ngi ciy ànd à 1000 %.
Bu baax a baax, amul benn werante kay.
Waaw, mais grand rassemblement boobu, lan nga jàpp ni moo fa war a mën a nar a xew? Ndax annonce bi rëy na, bés bi nag naruta tuut, waaye lan moo nar a xew? Lan la nar a
Non, ñoo ko vraiment ñoo koy bàyyi sa waay daal. Wax dëgg Yàlla, ñun amuñu lenn loo xam ne lu ñuy tiit ci moom wala lu ñuy toog ci ginnaaw la ci suñu toxee suñu diggante ñu moom. Amu ci. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu ngi rafetlu daal, maanaam génnam it bi itam, maanaam day laaj gars yi force à 100 % bu baax a baax daal, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ñoo ngi rafetlu daal déclaration bi bu baax a baax, macha Allah.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Waaw, saa borom defal ko jàmm ak wér bu baax a baax a baax rek, xamal ne ñu ngi ci ginnaaw bu baax a baax daal.
Merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, alors mbokk mi, yow it ñu daal di lay jël vite fait rek, nga wax ñu sa njàngat.
Waaw, yow Moussa, na nga def?
Waaw, kookan la?
Ndongo, man maa duggoon sànq quoi.
Ah, Ndongo, waaw, duggoon nga woon sànq, maa ngi lay delloo sa wàccuwaay, noo def?
Ok, xam nga waxoon naa la ne la bu mu ñu wax dara, nañu génnee ay rapport caché.
Waaw Ndongo, yow da nga ma ne woon sànq yaa ngi xaar Ousmane Sonko mu wax ci actualité bi, génnee preuve am ci wàllu dette cachée beeg ak situation réew mi.
Ok, léegi Sénégalais yi ko doon
Il a fait une importante annonce, Terra meeting boo xamante ni le 8 novembre.
Non, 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 oui, yaa Moussa, loolu sax nangu ma ni c'est pas une importante annonce.
Ok, allez-y léegi, je vous écoute.
Parce que benn.
Je vous écoute, waaw, lan mooy sa réaction?
Ousmane Sonko li mu def nii mënoon na ko vocal quoi, ndax au moins am na Sénégalais yoo xamante ni si lekk na seen 10 minutes wala 30 minutes ñu ko doon xaar, jàpp ni day waxal réew mi lu am importance. Mais yaa Moussa, ma laaj la benn question.
Allez-y.
Ci li mu fi wax ba pare nii, lan nga fi wax lu jariñ réew mi?
Ah déet, man kay maay laaj fi mu ne nii, yow lan mooy si njàngat?
Amul. Am na waxu fi lu jariñ réew mi. Ñi may yow mi may déglu xam nga ko, ñeneen ñi may déglu xam nañ ko. Moom mi ko wax xam na ko.
Yow loo gis?
Waxu li mu fi wax laa gis, xam nga lu mu fi wax?
Waaw.
Mooy le 8 novembre la wax noonu day dajale gars yi stade. Ci parking bi. Ma di ko yokkal benn affaire.
Mooy lan?
Foofu mu dem ba choisir ko, jàpp ni mën na fa defe loolu. Ak ña ko fay fekk. Nañ bàyyi xel ña fa nekkoon te yëkkati leen fa. Nga xam ñooñu moom moom moo leen yóbbu chômage.
Maanaam les artisans qui ont été déguerpis maanaam ci site boobu.
Am na ñu fa yóbbu chômage.
Ah bon?
Bu fekkee ne foofu kenn moo fa dajaloo. Wala nit wu fa fréquenté. Ñu yëkkati fa ay nit. Autorisé fa ay nit pour ñu def fa ay meeting. Ousmane Sonko buy meeting, ci lan ngay meeting?
Ah, ñu xaar ba le 8 novembre.
Li mu def nii, sortie bi mu def nii.
Ñu xaar ba le 8 novembre rek. Ah.
Benn jàngat moo ci am, dama ko non, benn jàngat moo ci am.
30 secondes moo la dese nag Ndongo, vite fait, am na ñeneen ñu ci
Waaw, benn jàngat moo ci am. Xam nga lu mu def?
Waaw.
Am na ku mu bëgg a wan ndax moom am na doole ci réew mi, amul doole ci réew mi. Xaw ma kan la ko bëgg a wan nag, mais am na ku mu ko bëgg a wan, signal lay joxe. Bu fekkee day jël ay engagement, bu mu fi menacé, bu mu fi jéem a wane mbooloo, na ko jël. Sénégal ku am xaalis mën a dajale mbooloo. Est-ce que comprendre nga baax li ma la wax?
Bu baax, yow rek.
Bu fekkee li mu bëggoon wax waxu ko. Dafa clignoté, joxe signal. Xaw ma kan moo ko way, xaw ma Omar Pène nga, xaw ma ku naa ko, xaw ma fa nga jógee fa laa jëm fa nga, ainsi de suite. Yi muy def nii yëpp xam nañ ko. Man yu bëri dama ko arrêté woon, mais parfois tam su ma toogee di seetaan yenn yi te joxewuma sama intervention.
Ça me gêne.
Jërëjëf Ndongo, ñu ngi lay jaajëfal.
Merci.
Merci beaucoup Ndongo. Ñu jël keneen ki ci ligne bi. Ah, Ndongo de moom am na lu ko métti, nee na moom bu sañoon daal kilifa dina wax ci leneen, mais pas lii mu def déclaration. Ku baax, maa ngi lay dalal sur Sénégal 7. Tey moom samedi gi seen samedi le soir bi, yéen waaye yéen moom ligne bi, ñu ngi lay nuyu di la dalal. Mon frère, noo def, foo may woowee ak tur bi?
Voilà, man non, juste man maa ngi woote Dakar.
Waaw, kon allez-y vite fait, vous avez 2 minutes. Sa réaction par rapport à cette
Ko dégg moom yàlla nga xam ne kii c'est un politicien.
Nga ne?
Kii li Sonko di wax ñoru ko. Bu Sonko bu waxoon ci rapport bi mu ne lu tax waxul ci lële, bu waxoon ci lële mën.
Parce que Ndongo de nee na kontaanul ci Sonko, il n'est pas
Mooy ñi nga xam ni dañ ñaan toog muy dox ñu leen di moxool ñoo ba ko Sonko ñi ko bëggoon génn te xam ne Sénégal rek na tey lañ ci gën a bëgg. Tey lañ gën a taxaw pour bu wootee ñu. Barki alxuraan, dara du ci changé.
Léegi yow nag, le 8 novembre bii mu annoncé, léegi yow lan nga jàpp ne moom la nar ci jour boobu? Yéen patriote, lan ngeen nar 8 novembre?
Ñu góor ñu yartuñu comprendre.
J'ai bien compris. Léegi le grand rassemblement des patriotes bi ngeen di nar le 8 novembre, lan ngeen nar le 8 novembre, mon frère?
Sonko génn bi, ñun li ñu war a xaar, ñun ñi nga xam ne dañu koo gëm dem ak bërki dem, mooy que wax ci dëkk bi xew jamono ji, parce que dëkk bi kenn comprendre. Ñun benn instant on se demande ndax dëkk bi am na président. Parce que li fi xew moom kenn xamul doon waa Pastef tey gën a sonn. Dañuy tooñ waa Pastef tëj leen. Lan ngeen daal nañ ci kaso bi. Mais boy nañ ko ci kaso bi. Man Pape Malick Ndour li mu wax lan moo ko gën a rëy? Kan moo ko sañoon jamono Macky Sall? Ku ko waxoon jamono Macky Sall, barke alxuraan bii gën nañ lay jël.
Kon nan nga jàngatee yow sortie Pape Malick Ndour arrêté après libéré, toppatuñ ko benn charge, yow ci sa jàngat Pape Malick Ndour bi?
Ñu toogaat pour ñu ne libéré nañ.
Waaw, léegi lan moo ci sa jàngat yow?
Affaire yi mel ni film théâtre ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yëpp xew na. Bii mooy bi mujj. Maa ngi jégalu.
Jërëjëf, jërëjëf. Voilà, donc soxna tuuti, vite fait rek, xam naa ñu dolli quelques internautes rek, ñoom itamit ñu wax ñu seen xalaat, ndax defe naa bésu tey jii ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo war a joxe seen gis-gis ginnaaw bi Ousmane Sonko defee déclaration. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu di la dalal sur Sénégal 7. Waaw, wàññil li ngay déglu, bu ko defee nga fàttali ñu tur wi ak fi ñuy woowee. Ok, yow noo jàngatee cette sortie, cette déclaration du premier ministre Ousmane Sonko?
Waaw,
Voilà, donc dafa mel ni perdre nañ ko ligne bi, di ci jéggalu ñi nga xamante ne am nañ ay difficultés pour mun ñoo jot. Mbokk mi, nuyu naa la. Allo mbokk mi, ñu ngi lay dalal sur Sénégal 7, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi tudd fan si bi.
Ok, vite fait, yow sa réaction ginnaaw bi Ousmane Sonko defee déclaration ba noppi, lan moo ci sa jàngat?
Waaw, dafa maa ne génn bi dañu ci am gàcce quoi.
Génn bi yow da nga ci am gàcce.
Waaw, parce que ñëpp dañ ne Ousmane Sonko bu génnee dina wax jafe-jafe Sénégalais yi quoi. Mais génn li ñu wax ni lépp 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 vraiment waa Pastef képp la waxal. Ak Pastef lay waxal. Kon mën nañu xaaral vocal wax leen ko rek ci groupe bi. Man envoyé vocal wax leen ko ci groupe bi noppalu quoi. Te du dugg si la ko ci.
Jërëjëf, waaw.
Jeunes yi liggéey nga yëkkati leen taw nga am jafe-jafe Sénégalais yi. Ndox yokk na, courant yokk na. Sénégal yi métti, nit ñi di métti. Mu xool ci loolu lépp, génnaat nan la ñu def, day wax ci politique bi, day wax ci réew mi, day wax ci lii. Est-ce que moom, est-ce que ñu ne Sénégal yi doon xaar ci moom? Gis nga, c'est-à-dire Ousmane Sonko moo war a jox ni moo war a jox Sénégal yi respect.
Jërëjëf.
Su génnee wax loo xam ne moom njëriñ moom lañ koy xaar ci moom.
Merci beaucoup.
Mais depuis 18 mois mosoo paasoo ren nga loo defoo dara. Li ngeen Sénégal yi nga xaar ci yow defagoo ci dara. Nga génn di wax ñu la di wax yoo xam ne vraiment mën na ko vocal waa parce que ñun ñu ko wax.
Jërëjëf.
Kon vraiment tamit maa ngi régler émission bi. Encore une fois, man maa ngi dëkk ba Kaffrine.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mais maa ngi woote fii, maa ngi woote fii Zac Mbao quoi.
Jërëjëf, jërëjëf. Alors ñu jël beneen réaction. Tey moom samedi bu spécial la, yéene borom yéen internautes yi, dugg leen wax ñu seen jàngat ak seen gis-gis ci tolluwaay réew mi. Mon frère, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Nga fàttali ñu tur wi ak fi ñuy woowee.
Abdoulaye Diouf laa tudd, di wootee Kaolack.
Alaaji Abdoulaye Diouf, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Sa réaction ginnaaw bi premier ministre defee déclaration am, yow noo ko jàngate?
Waaw, comme li ma dégg benn naataango wax sànq rek.
Waaw.
Ousmane Sonko li mu wax nii, mënoon nañu ko dugalal vocal rek, ñu xaar ko le 8.
Nga ne?
Mu dugalal ñu ko vocal, ñu xaar ko le 8.
Ok.
Parce que tey ñu ngi ko doon ci jafe-jafe askan wi. Marchand ambulant yi ñu dëgër piir te joxuñ leen fu ñu nekk. Ñu ngi leen ci doon xaar.
Ok.
Mbas maa ngi fi, ñu ngi ko ci doon xaar. Courant bu cher bi, gaa yaa ngi def marche, ñu ngi ko ci doon xaar. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp mu ngi ko boycotté, dara ñoru ko lu dul politique. Kon wax dëgg fa Yàlla, ñun xaaruñ ko woon foofu.
Dëgg la.
Ci amoon lu ma ci wax.
Ñu ngi la ciy jaajëfal, mon frère.
Waaw, loolu daal moom moo ci am. Loolu na xool jafe askan bi, mu bàyyi politique. Nee na day dellu ci politique bi. Moom la bu mu engagé wu dem ci politique bi, nee na engagé wu xool yi tey askan wi, te xam ne Sénégal, képp koo xamante ne bëgg na la mbëggeel bu kii, su ci déception amee, noonu la mbañeel gi di toll.
Ok.
Comprendre nga li ma la wax?
Yow rek la ñuy déglu, mon frère.
Mbëggeel bu am solo bu amee, déception bu amee rek, na mbëggeel ba toll, noonu la déception bi di toll.
Jërëjëf, jërëjëf.
Te Sénégal ànduñoo kenn, ku leen soxal rek la ñu àndal.
Dégg nañ la.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax.
Mbokk mi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Moussa, na nga def?
Moo def waay, mon frère?
Waaw, alhamdulilah, man la Wóodu Ndiaye depuis Tivaouane Peulh.
Di la jox sa wàccuwaay. Naka mbokki Tivaouane Peulh?
Waaw, di kontaan ci yow ci liggéey rek. Waaw, léegi nag man damay gàttal rek.
Waaw.
Dans le même sens que mes prédécesseurs. Moi, man dama woteel Pastef.
Waaw.
Mais la déclaration a accouché d'une souris.
Ah.
Waaye on est attendu sur les problématiques économiques et sociales. Sonko na indi ay solutions. Man ak sama bakkanu doom moom laa woteel. Mais na régler problème bu Sénégalais yi. Parce que meeting bii muy def da rapport de force la rek.
Ok.
Alors que il est attendu sur les problématiques économiques et sociales. Wasalaam.
Jërëjëf.
Kontaan ci yow.
Jërëjëf, mon frère. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, mbokk mi, ñu ngi lay nuyu di la dalal sur Sénégal 7.
Waaw.
Ak fi ñuy woowee?
Man maa ngi woowee Europe.
Macha Allah.
Dama déglu waa ji.
Waaw, ginnaaw bi nga ko dégloo, yow lan mooy sa njàngat ci li xew?
Bon, man dama dégg le premier ministre du gouvernement du Sénégal.
Ok.
Bu fi wax ni gis na compte bu am 1000 milliards. Bu fi wax ni am na ay faux rapport. Bu fi wax ni Cour des comptes génne na ay rapport. Mais moom dama bëgg mu xam ni tey na ragal Yàlla si feebar bi mu feebar, xam ni Yàlla mooy teg nit feebar pour réfléchir du tax 5 fan ñi liggéeyu. Xam ne Sénégalais yi soxla nañ leneen lu dul jongante politique, parce que moom li muy wootee mooy wone doole Pastef. Mais Sénégal moom mooy premier ministre Sénégal, dañ leen a fal pour ñu toppatoo Sénégalais yi 24 heures sur 24, 12 mois sur 12, pour ñu toppatoo budget Sénégal, pour ñu toppatoo problème mu xaalis ci Sénégal, pour ñu bañ a teg 1 % yi ni teg ci ndox mi fii lépp. Nit di nga war a dem fay sa facture ndox mu manqué le 200 francs, duñ ko jël, ñu coupé la.
Jërëjëf.
Nit di nga soxla leneen ba pare ko moom bu yaa Moussa may moom a daaneel.
Waaw, may naa la une minute, may naa la une minute, ndax fi ngay woote dafa sori, may naa la.
Li ngay wax mooy l'heure est grave, il ne se rend pas compte aujourd'hui qu'il est le chef du gouvernement du Sénégal, mais pas un parti politique.
Ok.
On ne veut pas de ce meeting.
Ok.
On veut des solutions.
Ok. Asalaamualeykum. Mbacke Balla, ñu ngi ziar. Kon mbokk yi, mu mel ni tamit bokk na ci ñiy réagir kilifa gi moom Serigne Modou Asta Mbacke, ngeen miin ko ci kër gi. Ginnaaw bi mu teewloo Ousmane Sonko ci déclaration gi mu def, sëñ Modou Asta Mbacke, ñu ngi lay dalal di la jox sa wàccuwaay, nga wax ñu sa njàngat ci li xew.
Waaw, maa ngi lay siyaare bu baax. Xam nga di leen nuyu waa Sénégal 7 si Moussa.
Ñu ngi lay fay, Mbacke Balla.
Di nuyu it mboolem koo xam ne mu ngi topp ci Sénégal 7 biir réew mi, bitim réew. Xam nga ñun ay ñun ñaar du ma wooyee sama bopp chroniqueur, man observateur laay wooyee sama bopp.
Naa ci jamono yooyu sax ministère de la communication yaakaar naa woote woon na chroniqueur yi. Man nag joxoon nañ ma sama invitation, waaye taxul ma dem parce que man du ma chroniqueur, man observateur la. Parce que chroniqueur lañ doon woo. Man du ma chroniqueur.
Dëgg la.
Léegi nag observateur laa, man dama observé mbir yi, ma xool ko bu baax. Li ma vérifié dëgg mooy li ma wax. Moom président Sonko. Man gis naa man loolu du ma ko yàq te it loolu xam naa ne du doon li mu bëggoon a wax. Waaw, dama jàng ci benn xasida bu sëñ Moussa Ka wax ne: Xalaqtani min neerin wa xalaqtahu min tiinin. Nee na Iblis muy wax xalaqtani min neeri. Bëggutoon wax loolu, la bëggoon noonu xalaqtani min nuuri, la jublu woon làmmiñ ba wax lam du wax.
Ok.
Par exemple mooy man 5 jours yi nga xam ne Ousmane déclaré ne moom dafa tawat. Ousmane déclaré ne dafa tawat, mais 5 jours yi nga xam ne président sax ñëw na ba restreindre ko, seet ko. Man dama gëm ni tawat boobu day lu mu déclaré. Dans le service gouvernemental, mais jàpp ma ne tawat la. Waaw, parce que dafa wax ni président Diomaye conseil. Li mu bëgg wax waxul ni mooy ñoom ñëpp daanañ noppalu te man daaw ma noppalu. Kon xam naa daal. Moo tax bi ma tawatee ma ne kon daal 5 fan yi dañ ma koy may. Ma xam ko noonu sax wax na rek maa bind président na ko daal 5 fan yi damaa bëgg noppalu. Damaa bëgg noppalu, mais 5 fan daa bëgg noppalu. Man nag 5 fan yi damaa bëgg noppalu. Ak bi mu ne moom dafa tawat, ñaari wax yi ci man dafa def lu ñuy wax tanaaqud, tanaaqud la def ci man. Xam nga bu doon ne tawat ñaare su doon looy préparé du ko bind. Tawat day ñëw rek tëral la.
Dëgg la.
Waaw, bu la tëralee it du jar bind.
Dëgg la.
Waaw, tawat moom lu ñuy yëg rek la, ñu jóg ñu entamé sa en charge médical. Mais nag boo gisee ci ay action gouvernementale yoo xam ne day dox te yow d'accord loo ci. Wax nga saafara wut, waxtaan nga saafara, wax nga ñi nga war a waxal ñëpp saafara wut. Ah, da cee bokk dañuy wax al infisaalu anil hukuma, maanaam infisaal, al infisaalu anil hukuma, maanaam nga def lu ñuy wax boycott gouvernemental. Loolu danaa mooy moo français bi. Boycott gouvernemental, considération boobu laa ko def. Parce que itam mbir mi yaa Moussa, il faut ñu libre di ko analyser comme nañ ko daan analyser mu leen di neex di neex population sénégalaise bi, dégg nga, ci avant, ci jamonoy xat-xat, jamonoy Macky Sall, yaa may dégg.
Yow rek la ñuy déglu, Mbàkke.
Te jamonoy xat-xat, jamonoy Macky Sall. Ba analyse libre yooyu moo ñu indi ci pouvoir bi. Kon analyse boobu dafa war di libre à tout moment parce que njëriñ lay doon ci ñun, mais duñu lor. Analyse bu libre bi nag mooy li ñu wax, boo dee xool, boo ko vérifié bu baax, lan la bëgg a wax mooy le 8 daal dañoo am ab ndaje bu ñu war a def. Loolu rek mooy li wax. Maanaam yokku wax ji di début à la fin, dañ ci wax lépp da ko ca yokk. Léegi nag li waral déclaration bi.
Waaw.
Ma jàpp ne daf doon def déclaration boo xam ni ay attaque la woon, naroon jëm ci gouvernement bi, naroon jëm ci président bi. Loolu sama xalaat. Léegi nag ma gis ne it am na table négociation bu ñu entamé. Xaw ma ñaar yan bonne volonté ñoo ko def. Xaw ma yan doom, yan nit ñoo ko def, xaw ma yan nangam ak nangam ñoo ko def. Xam naa daal dañ ko def ci li may xalaat la loo de. Ci xalaat nag laay wax. Waxuma ne lii moo am, mais ci li ma xalaat laay wax. Léegi nag jëmmi président bi mu ne seet si na ko itam. Ma jàpp ne moom effectivement ci ñiy dox loolu wax ko, jàpp naa ne ñoo digal président bi mu jóg. Loolu ba tey sama xalaat na mu jóg dem seeti. Waaye li ñu asaarul marab, maanaam jeexitu ko tawat. Ci tawat joo xam da bu la neexee da ngay tëdd, bu la neexee nga jóg. Te ku xool sa xar kanam du gis ci yow asarul marad, maanaam jeexitu tawat. La muy gis rek mooy asarul, maanaam li ñuy wax jeexitu déception lay gis sa xar kanamam daal.
Ok.
Parce que président Sonko dafa am lu extraordinaire ci moom. Mu wutee mu baree bare bare, moom toujours lu ko naqari rek automatiquement da nga koy xam ci waxam wala nga xam ko ci kanam.
Dëgg la.
Moom noonu la ko Yàlla bindee, moom koo xam ne la. Bu mu am ci saa sa day defal, day réagir. Moo am réaction bi day doon ci xar kanamam wala day doon ci jëfam. Kooku nag amaana mën nañ ni ci yonenteem alayhi salaatu wasalaam doon na ko ci, ndax yonente moom Daawut riposter physiquement, daawut riposter it violentement, mais da daan riposter.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maanaam daal la genre désolation boo xam ne bu ma sa am dégg kàddu bu ko naqar, noonu la réagir. Da nga koy xam, da nga koy xam ci xar kanamam.
Ok, mais sëñ bi, vite fait, vite fait, léegi yow, le 8 bi nga xamante ni léegi moom la def ni dañuy organiser terra meeting foofu ca parking stade Léopold Sédar Senghor, lan nga jàpp ni moo war a xew ci bés boobu? Lan la Sonko nar a dooyee ñi ko fa nar a fekk? Lan la leen nar a wax?
Waaw, xam nga ci li mel ne moom wax na ko, nee na bu ngeen ñëwee dinaa def benn déclaration boo xam ne ay action gouvernementale, waxtaan yu xóot a xóot lay doon. Wax na loolu. Loolu defe naa promesse la boo xam ne daf ko def. Allo?
Yow rek la ñuy déglu, Mbacke.
Loolu promesse boo xam ne daf ko def ngir militants yi wuy si ko. Te militants yi danañ ko wuy si massivement, waaye nag man ba tey dama gis na rek Sonko, parti bi dafa nekk li ñuy wax aalatul xitaal ci moom, maanaam jumtuwaay lu ci moom boo xam ne saa yu meree, maanaam wala saa yu gisee lu ko jaaxal, ci lay dellu ngir wan ñi koy opposé ko fexeel ne yéen amagu leen ba tey bâche. Maanaam jëmmi yëngalaat Ndakaaru la bëgg, feesal stade bi, dajale mbooloo mi ba faucon yi nekk fañ nekk, naa ko tuddee palais. Ñu nekk ci gouvernement bi, di ko diir mbagg ka fexeel ko def yëpp, mu wanaat leen dooleem pour dajale parti. Loolu rek moo ko tax a jóg, amul leneen. Doole moo ko tax a jóg.
Jërëjëf sëñ Modou
Li may doyee militants yi fondamentalement lenn rek.
Waaw, mais balaa ngaa daane nag, bëggoon naa sa analyse ci mbirum Pape Malick Ndour, li ci xew, teg loxo bi après bàyyi bi tamit, coow li bëri na. Lan moo war a xew ba Pape Malick Ndour, fi ñu déparé ci ay mbiram ak fi ñu mujjee ci ay mbiram, yow lu ci sa njàngat, sëñ Modou Asta?
Waaw, sama njàngat rek mooy man woote gi sax laa gis ne mënoon naa ñàkk woo gi ñu ko woo. Parce que gis nga justice bi, ku leen bàyyee ak ancien pouvoir bi, ah.
Waaw.
Ah, danañ leen raxas ba ñu set wecc, ba mel ni ñoom mosuñu def dara. Xam nga yaa ngi fàttaliku bu mujjee jotaay man ak yow.
Waaw, mais internet yi nag nee nañ nag jotaay bii di ñëw nag ñu ngi koy xaar de. Waaw.
Man mooy man la bu ñu leen bàyyi justice bi dina xëy da nit ñi, xam nga man soo fay ba nañ ko mu dem. Maanaam session bi nit ñi amoon ci moom ak mer biñ ko meroon, lu ci bari wàññi ko na. Day te loolu vraiment ku mel ni man day comprendre na leneen nañ ci biir.
Dëgg la.
Même kii ñuy woo ci ñàkk fayda yi te am ay téeméeri junni dossier yu ñu ko mën a doyee, yoo xam ne buñ ko wala buñ ko ci wooyee du ñu di këram. Ñu may woo ci yu soof yi. Maanaam ñooñu dañ dem, man daal ku bàyyi justice bi ñuy doxee nii. Man gis naa ne jëmmi Pastef danañ am problème, président Sonko dana am problème, président Sonko nag.
Waaw.
Moo koy wax di ko waxaat.
Waaw, ñu daanalee foofu, Mbacke, waaw.
Amul ay ma ñu daanale foofu.
Waaw.
Dama wax di ko waxaat, amul ay jegeñaale yoo xam ne ñu ko sopp la, ñuy liggéey ngir moom lañ wala ñuy sonn ngir moom lañ.
Ok.
Wala ma jàpp ne amul ay jegeñaale yoo xam ne ñeme nañ ko wax dëgg mu jóg jël dëgg googu exploité. Mooy ba léegi nii ñaar nit boo doonee buur wax la dëgg, ñu koy ñeme du bàyyi.
Dëgg la.
Ñu wax dëgg mooy Sonko leadership bi ko Yàlla may mu incarné ko, taxaw. Am fulla ak fayda, fu mu bëgg jëm mu jëm fa. Fi nekk ci mim réew.
Jërëjëf.
Am na fi ndey, am fi baay, am fi bàjjen, am fi najaay, munu fee tumarante, munu fee guddee, munu fee fanaan. Foofu lay daanele.
Ok, jërëjëf. Mu nekkoon Serigne Modou Asta Mbacké. Donc di la jaajëfal, Mbacké. Donc waxtaan wi dafay dox di wéy sur Sénégal 7. Dégg ngeen sa réaction moom Serigne Modou Asta Mbacké. Xam naa ci semaine gii ñuy dugg ni du ñàkk, incha Allah danañ am ak moom jotaay wu yaatu, mu doon décryptage goo xam ne saa su ne daf koy faral di def ci tolluwaay réew mi. Di nuyuwaat mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy suivre, di ñu bàyyi xel sur Sénégal 7. Ginnaaw bi Ousmane Sonko defee déclaration, waaye duñu wàccee ligne bi, dañ leen koy delloo yéen internautes yi, yéen askan wi. Bu ko defee ngeen wax ñu seen gis-gis ak seen xalaat, ndax du saa su ne dañuy am occasion gi nu mel. Kon mbokk yi, dugg leen, woote leen, jox leen ñu seen gis-gis ak seen xalaat. Su ko defee mbokk yi, ñu daal dee waxtaane li nga xamante ni Ousmane Sonko annoncé na ko ci terra meeting boobu nar a am fii ci stade Léopold Sédar Senghor. Kon mbokk yi, waxtaan wi dafay dox di wéy. Bu ko defee nag ñu daal di jël yeneen réaction mu jëm nag ci tolluwaay réew mi. Kon mbokk yi, defe naa annonce bi mi ngi porté ci li nga xamante ni moom mooy grand rassemblement des patriotes avec le président Ousmane Sonko muy jiite parti Pastef. Fan la nar a xewe? Stade Léopold Sédar Senghor, le 8 la nar a doon. Lan moo fa nar a xew nag? Kon mbokk yi, dinañ muñandiku di xaar fan la wànneen di mujjee ki gëtëm. Waaye nag yéen ci seen wàll nag, vous êtes nombreux actuellement à donner vos avis. Kenn ku ci nekk ak na ngay gisee. Ñii jàpp nañ ni am nañ déception vraiment, parce que xaaroon nañ Ousmane Sonko ci les questions de l'heure, waaye nag mu ñuy wax waxi politique wala di ñu wax waxi rassemblement, ñoom séentuñu koon foofu. Beneen wàll wi am ñu jàpp ni am nañ ouf de soulagement, parce que namoon nañ seen kilifa, namoon nañ seen leader, ndax boobaak léegi coow li bëri na, dee démissionné, dafa tawat, lan moo xew, lu tax mu absenté conseil des ministres. Kon mbokk yi, waxtaan wi dafay dox di wéy, ñu daal di continuer jéem a am beneen réaction. 77 670 91 81. Voilà, donc ma jël mbokk mi en attendant. Allo, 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 allo. Allo, allo, salaamaaleykum.
Allo, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk bi, ñu ngi lay ziar di la dalal, nga fàttali ñu tur wi ak fi ñuy woowee.
Waaye yaa Moussa, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu tamit Sénégalais ak Sénégalaises yi ñu seetaan yëpp ci biir réew mi ak bitim réew.
Macha Allah.
Man maa ngi tudd Fallou Gallas Beye.
Macha Allah.
Je suis membre du comité de pilotage du Mouvement national des patriotes handicapés. Di la jot nuyu suñu coordonnateur El Hadj Cheikh Abdou Diouf.
Macha Allah.
Di profité waale ci occasion bi tamit di ko félicité waat, parce que président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daf ko nommé récemment conseiller spécial du président de la République en charge des personnes handicapées.
Macha Allah, macha Allah. Alors vite fait, Serigne Fallou Gallas, vous avez 2 minutes, nga defal ñu sa décryptage. Sa leader, le premier ministre Ousmane Sonko, mais le président du parti Pastef bi nga bokk, def na ab déclaration, annoncé un grand événement boo xam ne mi ngi sunu kanam, mu nekk benn terra meeting fii ci stade Léopold Sédar Senghor ce 8 novembre. Alors yéen ñi bokk ci parti bi, ginnaaw leader bi wax na tey, nan nga jàngatee sortie bi, waaye tamit lan ngeen nar ci bés boobu noonu ak fi réew mi toll ak fi maanaam situation économique réew mi toll?
Waaw, jërëjëf yaa Moussa. Damaa jàpp ni lii le président Ousmane Sonko, le guide de la révolution patriotique, président Ousmane mu sell mi def tey, l'homme qui a révolutionné la politique au Sénégal, comme ni ma amee habitude di ko wax, lu patriote yi namoon lañu, mais également lu Sénégal yi namoon de manière générale la. Donc ñun, Ousmane Sonko bi ñu xamoon moom la ñu gisaat tey, Ousmane Sonko bi ñu daan suivre moom la ñu gisaat tey, mu rassuré Sénégalais yi, wanaat Sénégalais yi nii kóolute gi nga xamante ni amoon nañ ko ci ñoom le 24 mars 2024. Kóolute googu mi ngi si ba tey, mais également yaakaar bi Sénégalais yi amoon ci ñoom ba dénk leen réew mi, incha Allahu rabbi dana yóbbu réew mi, danañ yóbbu réew mi fu weesu foofu. Mais également wan na nit ñi ni force de frappe bu Pastef bi mu yoroon bi mu nekkee opposition, tey jii la fi nekkoon, tey la fi gën a nekk. Ndax jàpp naa ne
Mais sëñ Fallou, balaa ngay daaneel, la fi nekkoon moo fi nekk ba tey, mais ci beneen wàll wi, ci ñi woote, am na ñu jàpp ni ils sont dessus, la montagne a accouché d'une souris, parce que ñu ngi doon xaar Ousmane Sonko mu réagir maanaam sur la dette cachée, sur le débat sur rapport caché mi ñenn ñi di agité.
Xam nga yaa Moussa, nit ñi souvent dañuy def amalgame.
Allez-y.
C'est pas le premier ministre de la République du Sénégal qui a parlé. C'est le président du parti Pastef les Patriotes qui a parlé. Donc je crois que am na sujet yoo xam ni tey doonutoon ay sujets yoo xam ni mën na ci wax. Donc je crois que tey fi mu waxee, foofu la war a waxee, fi ñu ko doon xaaree foofu la génne. Il va rappel des troupes la def. Il va se remobiliser, il va encore montrer aux Sénégalais que Pastef les Patriotes, c'est la première partie au Sénégal. Ñu danañ def également une forte mobilisation pour wane opinion nationale bi ak internationale bi que Sénégalais yi ñi ngi wëy di gëm le régime de Pastef, di gëm le président Ousmane Sonko, mais également di gëm projet bi nga xam ni moom la ñu présenté, bi nga xam ni moo nar a génnee Sénégal ci lëndëm bi mu nekk, nar a génnee Sénégal ci.
Jërëjëf Serigne Fallou Gallas. Donc ñu daal di jël beneen réaction. Alors mbokk bi, nuyu naa la. Allo, allo, salaamaaleykum mon frère.
Oui, ça va, comment vous allez?
Alhamdulilah. Si possible nga dimbali ñu retour bi nga wàññi ko, bu ko defee nit ñi mën la dégg.
Oui.
Fàttali ñu tur wi ak fi ñuy woowee.
Yaa ngi dégg normal, c'est bon.
Waaw, baax na. Fàttali ñu tur wi ak fi ñuy woowee.
Maa ngi lay woowee Maris.
Ok, allez-y donc, sa réaction vite fait après cette sortie de Ousmane Sonko, ginnaaw déclaration ak li mu annoncé, noo ko jàngate?
Waaw, déclaration bi moom, ni ma ko jàngatee, il a le droit parce que président parti Pastef la. Donc bu ko neexee mën na génn mu wax ak ay militants, jox leen rendez-vous. Loolu du problème quoi, parce que da ngay gis des fois am ñu yegg ci sa lii bi ci ligne bi, mais li ñuy wax mooy dañ naan Ousmane Sonko na leen jox ay preuve ci dette cachée bi.
Mais Ousmane Sonko du magistrat, du le procureur, il appartient pas à lui de wax ni dette cachée bi lii mooy preuve yi. Pourquoi ñuy poser façon question yooyu fu ñu toll? Cour des comptes moom moo ne dette cachée, ça existe. Et ñu ñëw génn confirmer ko. Mais pourquoi ñu bëgg à chaque fois di poser question boobu? Mel ni tey bu ñu defoon reddition des comptes ba jotaat alal jooju, Ousmane Sonko du ko def ci compte, du ko def ci compte Diomaye, ci population bi la war a demaat. Mais askan bi mënuñu yërëm seen bopp, selon moi quoi. Parce que Cour des comptes moo ne dafa am bor yoo xam ne autorisé wuñ ko au niveau de l'Assemblée nationale, mu leer nañ. Parce que état buy leb dañ ko war a autoriser au niveau de l'Assemblée nationale. Suñ la autorisé ba pare, waroo dépasser montant boobu. Mais buñ gisee nga dépassé ko largement, assemblée dootul mën a assurer transparence bi, dootul mën a assurer contrôle bi. Mais loolu la ñuy tuddee dette cachée. Loolu kese mooy dette cachée. L'affaire SM, encore une fois, li may wax le nouveau régime mooy nañ jubbantiwaat justice bi, ñu xool ko. Parce que yenn déclaration yi nit mënu ko def publiquement, ñëpp di ko gis. Muy woote un gouvernement de transition ci loo xam ne yow newuñu ci l'effondrement d'un état, nekkuñu ci guerre civile, nekkuñu ci coup d'état, yow nga poursuivre ko, xëyaat libéré ko facilement. Ba pare tey ku wax yenn wax yi nga condamné ko pour diffamation wala diffusion fausse nouvelle. Il faut que aussi ñu respecter nit ñi quoi, te ñu sentir jub jubal jubbanti ci réew mi. Loolu rek laa ci amoon lu may wax. Maa ngi jégalu aussi.
Merci beaucoup mon frère. Donc di la ko nangul, waxtaan wi dafay dox di wéy mbokk yi. Tey nag moom yéen a ay yéen internet yi, seen soirée la samedi gi yéen lañ ko jagleel ginnaaw sortie Ousmane Sonko. Nous vous donnons la parole, chers internautes, pour que vous réagissiez sur l'actualité. Lan moo xew? Ousmane Sonko def na déclaration, def na annonce. Alors naka ngeen ko jàngatee? Waxtaan bi dafay dox di wéy sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Tuuti di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, yaak Xaaj Babacar, yéen ñu féetewoo xarala gi au niveau de la régie, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay ci seen taxawaay gu am solo. Tey nag moom situation oblige, kon ñu mayandi tuuti rek, bu ko defee gars yi mën a réagir rek. Xam naa nag li ñu dese ci waxtu bëriwul internet yi, waaye nag comme yéen ñu fi tax a toog te yéenee tax nuy sonn, wax dëgg fa yàlla, ma daa dee jël beneen réaction rek, bu ko defee waxtaan wi dox di wéy. Allo, salaamaaleykum. Ku baax, noo def waay?
Maa ngi ziar.
Fàttali ma tur wi ak fi ñuy woowee.
Maa ngi tudd Doudou Gueye.
Am nga 2 minutes pour nga réagir ci sortie Ousmane Sonko bi après sa déclaration ak annonce gi mu def tey. Yow, lan mooy sa réaction?
D'accord, man maa ngi woote ba ci Saint-Louis.
Jërëjëf, di nuyu waa mbokki Ndar.
D'accord, ok, man maa ngi rafetlu émission bi. En tout cas sama gis bu gàtt. Mooy le premier ministre moom moo tàmbalee wax ci kaw feebar bi. Mu ne moo daal masawu. Ba pare balaa muy ñëw wax ci wàllu déclaration bi mu def. En tout cas, on a un premier ministre qui fait face à ses responsabilités. Parce que boo jëlee engagement dans le cadre de la politique, boo ñëwee au pouvoir, da ngay def face à tes réalités. Léegi nag loolu moo tax muy essayer di jéem a xool nu ñu ko yokkee population bi, à ce que mission bi mu ba léegi mën continuer. Donc nekk na loo xamante ni situation bu doy waar ci moom.
Tuuti ñu jël beneen réaction, waxtaan wi dafay dox di wéy. Mbokk mi, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum. Yaa Moussa.
Waaleykum salaam mon frère, noo def waay?
Ça va, alhamdulilah, Moustapha Diop depuis Dakar.
Ah, Alaaji Moustapha sangu tedd wi, ñu ngi lay dalal sur Sénégal 7.
Waaw, man dama doon laajte rek, est-ce que actuellement fi ñu toll nii, ak feebar bu bëri bi ñu nekk nii, est-ce que c'est souhaitable wala c'est accepté à ce que ay terra xaw ma giga meeting ñu koy organiser?
Ok, léegi même maam lu ma fàttali. Alors internet yi ñuy seetaan, mbokk mi def na taxaw seetlu gu am solo. Moom dafay interpeller autorité wala dafay laaj askan wi ndax xel nangu na le 8 gi nu jëm ñu organiser benn terra meeting ak contexte bi nga xamante ni am na feebar, la maladie, la vallée du Rift bi nga xamante ni.
Vallée du Rift.
Voilà, donc am na impact gi mu def, ndax lu ëpp 20 bakkan daal nañ ciy des déjà sax. Ñu ngi leen di masawu njabooti ñi deele, ñu ngi masawu askanu Sénégal ci tawat googu. Kon da nga jàpp ne est-ce que compatibilité war na mën am ci bés boobu entre maladie bi?
Effectivement, malheureusement on n'en parle pas, kenn du ci wax dara. Nit ñi loolu dañ ko def au second plan. Di mobiliser wu pour lan? Pourquoi faire à Dakar?
Moom am na.
Donc vous ne trouvez pas pertinent cette mobilisation politique de Ousmane Sonko?
Non mais du tout, non mais du tout. Man j'ai voté pour lui, mais pas pour ce genre de choses. Ay rencontre, ay meeting, ay mobiliser les troupes, pourquoi? Pourquoi mobiliser les troupes au même moment yaa ngi gis à côté commerçant yi ñu ngi leen fi jëlee parce que ñu ngi tere nit ñi ñuy dajaloo ay dajaloo yu bon. Foofu jëlee nañ fa ay commerçant en pagaille. En tout cas, j'aurais souhaité ma xool ministère de la Santé lan la xalaat ci lii. Est-ce que dëgg la, am na yoon, am na nit di mobiliser wu instant bii nii, ay milliers de personnes di mobiliser wu dans un endroit, après delluwaat ci suñuy kër, tout en sachant que am na ñuy dee, am na ñuy infecté ak yooyu?
Jërëjëf mbokk mi.
Question boobu laa doon laaj.
Merci beaucoup mbokk mi. Donc moom dafay laaj, di interpeller, di poser question ne est-ce que xel nangu na le 8 lii Ousmane Sonko nar ak mboolem ñi ko fa nar a fekk, ak waxtu wi nga xamante ni yaa la maladie de la vallée du Rift mi nga xamante ni mi ngi lëmb réew mi, am na lu ëpp 20 bakkan yu ci des, di jaale njaboot ñi deele. Donc di ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla sàmm réew mi, yokk saafara si. Moom question boobu lay poser. Alors soxna tuuti, ñu wéyale waxtaan wi, jël yeneen réaction. Waaw, Alioune Badara, maa ngi lay nuyu de. Boo ma mënee toppatool café foofu tamit dina ci baax. Bu ko defee nag moom ñu gën a ràcc rek, gën a jox kàddu gi askan wi, ndax dañ leen di namm léeg-léeg, ndax léeg-léeg ñooy dalal ay gan ñuy wax ci réew mi. Waaye tey nag, wax dëgg fa Yàlla, ginnaaw Elimane jëwriñu Ousmane Sonko wax na ba noppi, day baax tamit ñu jox askan wi kàddu. Bu ko defee yéen a aaye tey samedi bi seen samedi la, ngeen jox ñu seen gis-gis, jox ñu seen xalaat ci tolluwaay réew, mais surtout ci sortie bi nga xamante ni le premier ministre Ousmane Sonko def na ko. Mais balaa maa yëkkati jotaay bi, dinaa dikkaat ci yenn points yi nga xamante ni ñoom ñoo marqué actualité semaine bi, parce que demain vous aurez un très grand rendez-vous fii sur Sénégal 7, mooy votre grande émission Bonsoir Sénégal, war a dalal un ministre secrétaire d'État ci gouvernement bi nga xamante ni moom mooy docteur Alpha Ba. Waaye mbokk yi, dinaa dikk ak yéen ci li ay di njàmbat lu bëri ci actualité réew mi tamit. Balaa ñu yëkkati jotaay waxtaan bi, ma jël mbokk mi. Bismillah.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, man maa ngi tudd Daouda Mané.
Waaw, kilifa gi, ñu ngi lay dalal sur Sénégal 7. Nga fàttali ñu tur wi ak fi ñuy woowee.
Maa ngi tudd Daouda Mané.
Daouda Mané, sang bi, ñu ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay. Sa réaction vite fait. Après.
Maa ngi woote Bignona, maa ngi woote Bignona, membre de la JPS.
Naka waa mbokk yi Bignona?
Waa Bignona ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yal na Yàlla dolli fa jàmm ak sutura.
Namoon nañu, namoon nañu, namoon nañu président Ousmane bu baax a baax a baax a baax.
Kon jeex na, yow rek laay déglu ci 2 minutes rek, nga wax ma yow, ginnaaw nammel googu, noo gisee tey sortiem ak li muy waaj le 8?
Bég ak kontaan rek. Bég ak kontaan, di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Amin.
Di naan gën noonu di wax ay Sonko mii dafa nar a wax ni dafa gën pour wax ak militant am ni c'est un président de parti, dafa gën pour wax ak militant am ni. Gënul pour wax mbirum état. Gars yi dañuy jaawale casquette premier ministre ak casquette président du parti.
Sonko, président du parti Pastef, moo doon wax ak ay militants.
Moo doon wax ak militant mi. Ñiy gën dina ay na démissionné na nga ne dam leen di ñaan ñu dem naan bu sedd, nga xam ni Sonko moo ngi fii ba 2050. Pastef moo fi nekk. Di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Vive le président Ousmane Sonko, vive le parti Pastef.
Jërëjëf.
Vive la JPS.
Macha Allah, borom bi ñëw na. Daouda, ñu ngi lay seer. Daouda Mané, di la jox sa wàccuwaay. Donc waxtaan wi dafay dox di soxna tuuti. Daouda Mané nee na ñii xaar Ousmane Sonko démissionné, nañ dem naa ni jën ndox, te Ousmane Sonko mi ngi fii ba 2050. Nee na namoon nañ ko lool. Ousmane Sonko mi génn tey nekkul Ousmane Sonko premier ministre. Ousmane Sonko mi génn tey mooy Ousmane Sonko président du parti Pastef mi doon wax ak ay militants. Kon mbokk yi, xam ngeen ni événement bi le 8 la, incha Allah rabbi. Yàlla nañu Yàlla may tal ak fekke tuuti. Ma delloowaat kàddu gi internautes yi, ndax guddi gi seen guddi la, ñoom itamit ñu daal di réagir. Mbokk mi, bismillah, allo.
Asalaam.
Waaleykum salaam. Yaay booy, na nga def? Boo mënee wàññi bruit bi nekk ci sa wet. Ñu ngi lay nuyu, yaa ngi sur Sénégal 7.
Waaw kay, ñu ngi def.
Alhamdulilah, ñu ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal.
Sant la bu baax a baax.
Voilà, fàttali ñu tur bi ak fi ñuy woowee.
Man nekk Casamance.
Fàttali ñu tur bi ak fi ñuy woowee.
Man maa ngi tudd Awa Fall. Awa Fall. Maa ngi woote Casamance. Ah, Sonko de moom vraiment ñun lu ñu toog ci moom. Lu mu wax dafa war a wàññi ceeb bi. Wàññi diw bi. Wàññi suukar bi.
Dimbale njaboot, dimbale ñu bët sonal woon.
Ok.
Ñun sonn nañu de, ñun jigéen ñi sonn nañu trop. Lépp cher. Waxuñu woon ñu daf ñu waxoon bu jëlee réew mi, dina wàññi yëpp. Tey ñëpp ñu ngi toog ci déclaration pour mu wax ni mbirum ceeb bi ak mbirum teg parce que du waxu ko.
Ok.
Waaw, ma affaire bi daal jar na wax nañu wàññi dund bi, dund bi métti, dëkk bi métti na.
Ok.
Dëkk bi tàng na lool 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 lool.
Ok.
Ñun famille xale yi ñun ñëpp dañu ci doom yaa ngi kenn jàngoo ñu toog.
Ok.
Nañu dimbale ci loolu, na wàññi dund bi, na ko wàññi, na wàññi dund bi. Wàññi faju bi, nañu sonn. Sonn nañu trop.
Jërëjëf yaay booy, dégg nañ la.
Na ko wàññi, na ko wàññi, moo gën ñu wote conférence de presse yi, na wàññi.
Ah, kon yaay yow maanaam Ousmane Sonko na wàññi wax ji, wàññi conférence de presse yi, ñu wàññi dund gi, wàññi jafe-jafe askan wi.
Na wàññi wax ji, na wàññi wax boo wàññi teesante bi, kaay yaa fi waxoon, diw yaa fi defoon, nañ ko wàññi.
Ok.
Ñun sonn nañu trop.
Jërëjëf, dégg nañ la.
Da ngay feebar sa doo am loo fajoo.
Macha Allah yaay, jërëjëf.
Parce que bu métti na de, métti na trop.
Ok.
Nit ki da ngay wax sa diggante sa tool bàmmeel. Lu ñu waxoon dañ def ko de. Un an, un an, un an, 7 mois, 8 mois. War na mën a changé.
Ok.
Wala ñoom dañu doon comme ñu changé, nañu changé. Sonko nii la melo. Sonko mel loon nii.
Ah, Sonko dafa soppeeku ci diggante bi.
Bu baax a baax.
Lan moo fi soppi?
Ah, yow gis nga.
Ah déet, yow laay laajte.
Waaw, nañ ñu wàññi dund bi rek.
Ok, li nga bëgg mooy wax ji nañ ko wàññi, conférence de presse yi nañ ko wàññi, coow li nañ ko wàññi, nañu te ñu wàññi jafe-jafe dund.
Ñu waaw, ñu liggéey.
Ok, fàttaliwaat ñu tur yi ak fi ñuy wooye, soxna si.
Man Ziguinchor.
Jërëjëf.
Fall Ziguinchor nee ma de.
Jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf soxna si. Alors soxna tuuti, ma jël réaction Bougane Gueye Dany, donc le leader du parti politique Gëm Sa Bopp. Moom Bougane daa dee na def réaction ginnaaw bi Ousmane Sonko defee li nga xamante ne ni moom mooy cette déclaration. Bougane nee na ñaxtu national le 8 novembre, Pastef dégage, cherté de la vie, les juuti de 1% sur tout et les détenus politiques. Maanaam Bougane jàpp na ni ñaxtu national moom moo war a am le 8 novembre, te jàpp na ni Pastef dafa war a dégager jafe-jafe dundu gi ci chertéem, waaye juuti 1% yi, waaye tamit wàllu détenu politique yi. Mu nekk la réaction de Bougane Gueye Dany, moom mi jiite Gëm Sa Bopp. Soxna tuuti, kon ma baamuwaat ko: Bougane Gueye Dany, leader Gëm Sa Bopp, nee na ñaxtu national le 8 novembre, Pastef dégage, cherté de la vie, les juuti de 1% surtout et les détenus politiques. Waaye du Bougane kese, soxna tuuti, bu nu avancé tamit y a d'autres réactions sur la toile. Ardo Gningue, moom activiste la, nee na rendez-vous le 8 novembre, nous allons organiser une très grande manifestation sur l'étendue du territoire national et même dans la diaspora pour exiger la démission immédiate du premier ministre Ousmane Sonko. Ardo nee na ñoom ñu ngi joxe rendez-vous le 8 novembre gi Ousmane Sonko woote fële ca parking stade Léopold Sédar Senghor, ne ñoom dañuy organiser ay yëngu-yëngu ci réew mi wërngal këpp et tamit ci diaspora bi. Ñoom daal la ñuy sàkku bu bés ba mooy Ousmane Sonko na leen abal daa dee démissionné. Soxna tuuti, s'il y a d'autres réactions, maa ngi leen di déglu. Donc bu ko defee waxtaan wi dafay dox di wéy fii ak ci kanam, war nañu yëkkati, waaye mbokk yi ñu ngi leen di déglu rek. Bu ko defee waxtaan wi dox di wéy, ndax yéen a amee kàddu gi, yéen a war a réagir ci tolluwaay réew bi. Ma jël beneen mbokk mi ci ligne bi, ñu daal dee continuer, soxna tuuti. Voilà, kon dafa mel ni échappé na ma. Kon mbokk yi, di leen masaw, di leen baalu ak, s'il vous plaît, ndax tamit léeg-léeg réseau bi dafay xaw a maanaam am nu mu tëddee, du ci sunu coobare, donc ci réseau bi la rek, di leen ci masaw. Voilà, dafa mel ni am naa ku ma am, ma daal koy jël vite fait. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu di la dalal sur Sénégal 7.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Fàttali ñu tur wi ak fi ñuy woy, vite fait rek sa réaction ci li xew.
Bamba, Parcelles.
Bamba, naka waa mbokki Parcelle?
Ñu ngi ci jàmm baax, alhamdulilah.
Waaw Bamba, une minute rek vite fait. Yow, ginnaaw bi nga teewloo Ousmane Sonko ci déclaration bi mu doon def ak annonce gi nga xamante ni mi ngi ko woote le 8 novembre, lan mooy sa réaction?
Waaw, mbégte laa ci am.
Loo ci am?
Mbégte bu rëy a rëy laa ci am.
Mbégte mi, waaw, lu waral mbégte mi?
Waaw, ngir tey Ousmane lu ma xamoon laa tey. Ousmane buy ànd ak ngëm-ngëm. Ousmane mi ñuy wax dëgg.
Ousmane mi nga xam ne saa yoo jaaxle ba nga jaaxle ci moom, mu génn woon la boppam. So à chaque fois. Gars yi dama ko bëgg. Ngir tey li ma woon. Ak li ma xam ci moom lu bëri. Mosuma ko. Gis nga Sénégal, xam nga lan. Te li opposé wu ñëpp nañu opposé wu, opposé wu. Ngir rek dégg naa fi ne dugg. Naan Ousmane dafa changé. Keneen bi dugg ne feebar.
Dëgg la.
Ousmane dafa war a changé. Ousmane dafa war a changé.
Ok.
Dafa jot, billaahi dafa jot.
Jërëjëf.
Ma dégg keneen mu ne xaw ma feebar. Mu ngi feebar, xol yee feebar.
Yëkkatil kàddu gi tuuti, s'il te plaît, boo mënee yëkkati kàddu gi tuuti.
Waaw, kooku noonu xolam de, xolam moo feebar.
Ah, ok.
Waaye xol bu feebar, xol bu feebar moo gën a bon. Nañ jàpp Sénégal, xam ne Sénégal ñoo ko bokk. Suñ ko defaree day jekk. Suñ ko yàqee day yàqu. Kon nañ defar suñu dëkk. Suñu dëkk lañ war a defar, su fër ñu defar beneen dëkk.
Ok.
Ah, Sénégal lañ ko dañu moom lañ ko jàppal. Ci 15 loxo. Te leer na ma ñi jox suñu réew. Billaahi wallaahi wa taala, am nañ xam-xam.
Ok.
Am nañ njub. Am nañ diine.
Jërëjëf.
Góorgóorlu.
Jërëjëf.
Moo ñu war. Nit am na loo xam ne soo ko amee téye woo ko. Billaahi su la rëccee. Nga xam ne Yàlla ñu la santaane.
Ok.
Te ñi fi nekkoon jógee.
Voilà, mu mel ni perdre nañ ko. Ma jël yeneen réaction, donc vite fait, parce que d'un moment à l'autre war nañ yëkkati jotaay bi. Ma daal di jël réaction boobu vite fait. Mbokk mi, allo, bismillah.
Allo, yaa Moussa, maa ngi lay ziare.
Ñu ngi lay delloo ziar, mbokk mi.
Waaw, maa ngi kontaan ci émission bi, am na solo.
Macha Allah, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal.
Voilà, donc man moom li ma doon wax mooy.
Waaw.
Woote bi moom, il est venu à son heure. Parce que gis nga la nature a horreur du vide. Te gis nga gars yi di wax ni ñëpp di yaatu naan waru wala woote, war est-ce que war na koo def, waru ko def. Dañoo bëgg nga bàyyee leen initiative yi, bu ko defee ñu continuer di doxal. Bu ñu demee ba Abdou Karim Gueye di organiser ay ñoom kii ay di feesal dell. Yor seen benn société boo xam ne
22 heures.
May nañ la meeting suba. Bu subaa ñu dem ci Farba ne ko may nañ la meeting. Di wër ci bulletin yi di may meeting. Parce que bu ñu croiser les bras di seetaan seen bopp.
Donc yow jàpp nga ni ça c'est une réponse politique.
Ah waaw, c'est une réponse politique. Waaw, moo tax bi gars yi génnee, bi mu ñëwee dafa génn casquette bi mu soloon bu état bi teg ko fële, wax ak nit ñi politiquement.
Ok.
Ñi nga xam ne dañu wax nañ ne maire bi génn sànq muy wax ne dund gi dafa cher.
Waaw, maire bi nee na dund gi dafa cher moom vraiment bu sañoon Ousmane Sonko wàññi wax ji, wàññi sortie, wàññi déclaration yi te song maanaam cherté dund gi.
Du wàññi nag wax ji, parce que ñi war a dund song dund gi, song nañ dund gi. Moom xam na ni ceeb la mu daan jar wàññeeku na. Xam na ni soble wàññeeku na, xam na ni pomme de terre wàññeeku na, xam na ni denrée yu bëri wàññeeku na. Bu fekkee ni da koy jënd laa wax de. Bu fekkee ni daaw ko jënd nag moom du ma sa yomb ci moom. Parce que maye xaalis jeex na léegi, liggéey rek moo fi des.
Ok.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf mon frère.
Merci.
Voilà mbokk yi, allez-y, waxtaan wi yéene borom, réagissez. Ñu ngi masaw ñi ñu bëgg a jot te jotuñ ñu, xëy na jafe-jafe réseau bi, ndax ñiy bëgg a dugg dañuy bëri. Ñu ngi leen ci masaw. Sénégal 7, l'actualité à temps réel, ñu ngi leen ci masaw vraiment. Donc di leen baalu ak kon ma jël mbokk mi ñu daal di wéyale waxtaan wi. Mbokk mi, bismillah.
Allo.
Allo, bismillah mbokk mi.
Waaw, yaa Moussa.
Waaw, ku baax kooku kan la waay?
Kii de Mbengue lañ koy wax, di wax réewum Italie.
Naka waa mbokk Italie, sëñ bi Mbeng?
Waaye nañ ci jàmm.
Ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen baalu ak waay.
Macha Allah, macha Allah. Waaw, ma ni.
Waaw, am nga ñaari simili, bu ko defee yow la ñuy déglu, nga wax ñu yow sa xalaat ak sa njàngat ci li nga xamante ni Ousmane Sonko def na ko comme message ak li mu annoncé ci di ko waaj le 8.
Affaire bi kay des fois, yaa Moussa, day ànd ak yërmande, ak des fois yërmande da ci am, des fois day reelu quoi.
C'est-à-dire?
Waaw, mais en tant que premier ministre, lu jaroon na génn, maanaam sortie bi mu doon def, ñëpp di toog di ko xaar, mu génn waxu fi dara. Est-ce que lii jaroon na génn wala day natt plateforme yi ba xam ñaata personne na koy suivre ak yooyu?
Ok.
Maanaam pouvoir buñ ca la joxe see teg, l'essentiel bi mooy nga def ay preuve quoi, nga liggéey. La leen lu dul loolu, même bu dajaloon Sénégal gépp jour la wi tamit, loolu moom du nattukaay, du baromètre bu fiable ci kuy gouverner quoi. Gis nañu Ablaye Wade bi muy daanu, ñaat bu daje bu li mu daan dajale ci mbooloo, Macky Sall la même chose. Yooyu day paramètres yu fiable quoi.
Ok Mbengue.
Waaw, réalité bi ci terrain bi mooy avantage wu mooy affaire bi.
Ok.
Mais Ousmane Sonko daal, il a des problèmes yoo xam ne waxagu ko.
Ah bon, yow da nga jàpp ni il a des problèmes yu mu waxagul? Loolu nga gis?
Loolu waaw, loolu am, loolu am.
Lan nga jàpp ni moom la waroon wax te waxu ko, sëñ bi Mbengue, balaa ngay wàcc ligne bi?
Mooy li maanaam réew mi tagga témbe gi kay, mu décanté situation bi, nekk def ay preuve ci terrain bi, lii rek la.
Ok.
Loolu mooy li nit ñi xaar ci moom, mais ne fii di natt, di jéem a woote ay di natt ba xam ne am tey yaa ngi ak mbooloo mi nga yoroo am déet ak yooyu, mais yooyu du baromètre bu dëgër ci ku yor gouverner quoi, parce que boo yoree alal moom, boo wootee nit ñi ñëwal la. Mais loolu du nattu, loolu du nattukaay bu dëgër quoi.
Ok.
Loolu rek lay seetlu, moo amul sa amul kii daal, mais daal vraiment doo comprendre daal ala yaa Moussa, réew mi situation bi mu nekk quoi, parce que vraiment.
Jërëjëf sëñ bi Mbengue.
Situation bi mu nekk, Ousmane Sonko waroon naa tal leneen lu dul di dajale ay mbooloo quoi, te dajale mbooloo ku ne xam na lu mu bon bon nga def ci ab alal. Alal jooju yóbbu woon ko Touba gële wala mu yóbbu ko ca ña ne ca Bakel di jo ca biir ndox ma. Moo gënoon di farata di génn nar a génn ay millions di ko dajale ay nit, te jubloo ci dara lu natt ba xam ba léegi yaa ngi am mbooloom déet. Yooyu vraiment c'est du n'importe quoi, voilà.
Jërëjëf monsieur Mbengue, di la nuyu, di nuyu waa mbokk Italie. Bu ko defee waxtaan wi dafay dox di wéy, soxna tuuti, xam naa li ñu dese ci waxtu bëreetul, waaye nag ñu delloo kàddu gi internet yi rek, bu ko defee ñu wax ñu seen njàngat. Ku baax, ñu ngi lay nuyu di la dalal sur Sénégal 7.
Waaw, ñoo ngi leen di.
Fàttali ñu tur wi ak fi ñuy woowee yaaram.
Waaw, Adi la.
2 minutes Adi, vite fait nga wax ñu yow sa réaction par rapport à cette sortie, cette déclaration du premier ministre Ousmane Sonko ak annonce gi mu def le 8 novembre gi nu jëm.
Sortie bi moom déglu ma ko quoi, ma échappé.
Nga ne?
Ma ne sortie bi mu def.
Waaw.
Waaw, jotuma ko déglu. Xaw a échappé.
Ah, ma fàttali la li mu ci wax.
Waaw.
Waaw, ci tënk rek, da doon annoncé ak di yëgal askan wi ne am na woote wu mag, maanaam terra meeting boo xamante ni le 8 novembre fii la nar a xewee ci parking stade Léopold Sédar Senghor bi, ndax ce sera l'occasion mu dikk ci point yu am solo ci maanaam agenda gu bees goo xamante ni dina jëm ci li war a soppi daanaka réew mi nag. Lu ci sa gis-gis?
Kon loolu rek la ci wax quoi, daf ci annoncé rek daal.
Waaw.
Ma ne annoncé rek la ci def quoi.
Waaw, annonce ak tamit bu ko defee bu bés baa lim ci war a wax mu wax ko ca.
Waaw, d'accord, waaw, da doon annoncé rek ce qu'il doit faire le jour là.
Waaw.
Loolu lu baax la, parce que man Ousmane Sonko moom.
Waaw.
Depuis bon li ma ko jot a déglu yëpp.
Waaw.
Parce que je l'ai suivi depuis ba mu commencé ba léegi. Moo tax même bu fekkente ne dafa def beneen discours boo xam ne daf ci tënk ay éléments yoo xam ne sax nit war na ko mën a déglu. Pour analyser ko wala pour def ci gis-gisam. Man bu ma déggul li mu wax sax ànd naa ci, même bu waxul ànd naa ci.
Ok.
Wax ji dégluwuma ko de. Dégluwuma ci dara comme ni ma la ko waxee. Mais lépp lu mu wax rek ànd naa ci man.
Ok, mais nag balaa ngay wàcc ligne bi, dafa am ñu wax ci beneen wàll wa ne fi réew mi toll ci coowal dette cachée bi, fi réew mi toll ci yenn jafe-jafe askan wi, est-ce que gënul woon mu indi réponse ci situation réew mi que mu ñuy annoncé ndaje moo xamante ne nee nañ ci casquette politique la nar a doon?
Ah mais c'est-à-dire xam nga kii yaa Moussa.
Waaw.
Sénégalais yi, il faut que aussi ñu nangu nekk ay nit ñu am xel. Man je crois que nit lu mu ñàkk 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 xel, lu mu ñàkk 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 xam-xam, war a xam ne affaire dette cachée bi, ah, ñëpp ñu ciy wax di ci wax loo xamante ne dafa safaanoog li nga xamante ne moom la nguur gi wax, moom la gouvernement bi wax, moom la ci ñoom Sonko wax. Dafay wax lu ko neex. Waaw, parce que ñi ci wax dañu bari. Da ngay xool depuis chaîne bi, xam nga moom moo ci njëkk a wax. Depuis ba ñu jëlee pouvoir bi. Après mu am ay corps de contrôle, ay instances yoo xamante ne dañ ci àddu. Lu mel ni par exemple Cour des comptes.
Te Cour des comptes dafa nekk benn kii boo xamante ne benn boo xam ne, bon, Sénégal ay intellectuel, ay magistrats, ay bon, ay hauts cadres ñoo fa nekk. Ñoo xamante ne ci li nga xamante ne moom la ñuy wax, dañ cee seen xel da cee màcc ci ñu gën a màcc ci Sénégal. C'est la crème en fait. Ñooñu ñëw wax ci, te ñooñu képp ku xam li ñu mës a wax yëpp, seen aqulaay taalaa rek la ñuy wax depuis ci Senghor ba léegi nag. Waaw, ñoom rapport yi ñuy génne, c'est des rapports yi nga xamante ne objectif. Waaw, amaana nag ki nga xamante ne moom moo war a exploiter rapport boobu, muy président de la République, yi ñu daan am, ñoom ñoo ci daan def loo xamante ne dafa safaanoog li nga xamante ne moom lañ ci war a exploiter. Et je dirais que c'est la première fois ñu am un gouvernement boo xam ne dafa ñëw exploiter d'une manière exhaustive li ñu war a exploiter. Looloo waral coow li lépp. Coow li lépp looloo ko waral.
Mais balaa ngay wàcc ligne bi, parce que dafa am ñu bëgg a réagir, mooy la réplique de Macky Sall via ses avocats, sortie gi ñu def.
Mooy li ma la wax rek.
Waaw.
Ñooñu ñëpp dama leen classé sax ci nga xam ne dañu amul intelligence.
Parce que Ñoom, ils soutiennent une thèse de rapport caché au lieu de dette cachée.
Waaw, loolu affaire jeu de mots la rek. Kooku c'est allégorique quoi en fait, parce que ñoom comme amuñu lu ñu wax, bon, il faut ñu utiliser ay kii yoo xam ne, bon, bu ñu ko waxee peut-être mën nañu nasaxal ñi nga xamante ne peut-être ils réfléchissent pas. Mais nit ku lu mu ñàkk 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 xel, lu mu ñàkk ñàkk xam-xam, xam ne ñooñu manipulation rek la ñuy def. Waaye ay rapport caché, lan mooy rapport caché? Rapport, on ne peut pas le cacher parce que rapport, ce n'est même pas le du président moo koy bind. Du Sonko moo koy bind.
Exactement.
Comme ni ma la limal sànq. Ñoom ñooy bind rapport yi. Ah, te ñooñu bi ñu bindee rapport, dañ koy yóbbu fa nga xam ne fa lañ ko war a yóbbu. Te bi ñu ko yóbboo ba bi muy mujjee ci maanaam loxo FMI. FMI bi ñu génnee, bi ñu ñoom bi ñuy analyser rapport boobu, càmbar ko, càmbaraat ko, ñëpp xam ne FMI du ñu génne loo xamante ne pour faire plaisir aux beaux yeux de Diomaye ou bien de Sonko. N'est-ce pas?
Exactement.
Donc lépp lu ñu génne, moi je crois que loolu Sénégalais yëpp dañ ci waroon plier wu. Mais bu fekkee ne par exemple ay nit dañoo jóg pour contrecarrer, moi je crois que da ngay wut ay arguments yu solide. Waaw, les Sénégalais ne sont pas dupes. Vous les journalistes yi nga xam ne yéenay faire passer genre affaire yu mel nii, yéen a gën a xam ne gars yi dañuy planer rek. Waaw, mais li ñuy wax ni xam nañ la majorité des Sénégalais gëmuñu. Te je sais que le 8 boobu ñuy wax, Sonko va leur démontrer que ñoom ñëpp dañuy caaxaan rek.
Jërëjëf.
Te boo xoolee bu baax sax, même kii bi fi amoon temps yi, mooy pétition boobu rek. Boo ko comparé ba léegi nii, xam nga muy dem. Man je fais damay toujours kii bi di xool, di xool, di xool pour essayer de jauger un peu. Mais booy xool kiiwu Sonko bi mi ngi ci 70 000, tandis que ñële ñu ngi ci 13 000 et quelques. Loolu rek c'est un baromètre boo xam ne war na la mën a édifier ci yenn affaires yi.
Macha Allah.
Sénégalais yi toujours ils sont derrière Sonko. Et que vraiment li muy wax boobu ba léegi, peut-être que moyen moo xaw a manqué tuuti, te moyen yooyu comme ni ma ko waxee rek. Dette cachée boobu ak sàcc yeeg yeneen sàcc yi ñoo waral lii yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi.
Ay nu mu
Voilà, donc mbokk mi, ñu ngi lay nuyu di la dalal sur Sénégal 7.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaa Moussa, ziar naa la.
Delloo ziar, nga fàttali ñu tur wi ak fi nga ñu wooyee, ku baax.
Badara Diouf, Darou Mbacke.
Macha Allah, Diouf, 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 Diouf. Kon vite fait rek, yow sa réaction ginnaaw bi nga dégloo Ousmane Sonko ak déclaration gi mu def ak annonce gi mu ci def ngir bésu 8 novembre gi nu jëm, noo ko jàngate?
Xanaa fexe liggéey rek. Ñun moom liggéey daal lañ gën a soxla moom. Parce que fan yii moom réew mi metti na te gisaguñ benn solution bu ñu ci mën a génn. Nañu dimbale ci côté boobu, metti na lool. Wax ji bëri na te gisaguñ benn kii buñ fi defagum.
Jërëjëf. Mbokk mi, bismillah. Voilà, dafa mel ni soxna tuuti mbokk moomu rëcc nañu. Gars yi, gaaw leen gaaw, gaaw leen gaawaay. Yéen a moom ligne bi, yéen a war a woote, yéen a war a joxe seen gis-gis ak seen xalaat. Moo nu fi tax a toog ginnaaw déclaration Ousmane Sonko. Kon ma jël mbokk moom. Waaleykum salaam mbokk mi, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di la dalal sur Sénégal 7. Fàttali ñu tur wi ak fi ñuy woowee. Voilà, donc dafa mel ni dafa xaw a suufe. Allo. Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di ziare bu baax.
Ñu ngi lay delloo siyaar yaaram, fàttali ñu tur wi ak fi ñuy woowee.
Sëñ Abdoulaye Mbacke di leen woowee Dakar.
Mbacke Balla, ñu ngi lay siyaar. Vite fait rek nga wax ñu sa réaction ginnaaw bi nga teewloo sortie Ousmane Sonko bi ak annonce gi mu ci def.
Waaw, man de li nekkoon sama yitte.
Waaw.
Li may bàyyiloo xel gouvernement bi nga xam ne ñoo fi nekk.
Waaw.
Mooy nit ñi fi ñu toll nii. Dañoo am yaakaar ba teg leen fi ñoom. Waaye yaakaar bi ñu am ci ñoom dafa mel ne dafay gën a wàññiku ci ñenn ñi. Ndax li ñu gën a soxla nekkul ay wax ci guddi yu ñu toll.
Ok.
Nit ñi sonn nañ trop. Lépp seer na. Ñuy sàkku nag ñoom ñu taxawal nit ñi seen yitte, waaye soxlawuñ ci jamono bi ñu toll kuy génn di wax, ndax wax ji bari na.
Ok.
Te wax ji itam li muy bari bari gisaguñ njariñ. Te 2029 itam léegi mu ñëw, te bu ñëwee soxlawuñ ay wax. Ñu soxla mooy luñ fi teg loo xam ne danañu ci mën a teg bët. Dund gi seer na trop, nit ñi sonn nañ lool, réew mi kenn mënta wax fi ñu toll. Amuñ dara ci lu ñu nekk ci ñu yilif. Ay kilifa lañ yu mat kilifa. Wala ñoo xam ne xaj na dañuy jàng. Yor réew.
Ok.
Kon ñoo ngi sàkku ci ñoom nañ ñu dimbale, dimbale askan wi, fexe ba dund gi wàññeeku. Ñu def ñu doxal yërmande digg seen diggante nit ñi.
Jërëjëf.
Te seen nit yi nga xam ne moom ñoom lañ teg ci bërëb yi ñuy liggéey. Ñu fexe ba ñu jotale askan wi, ndax sore askan wi lool.
Ok.
Kon loolu mooy li nga xam ne bëggoon naa ko jàllale.
Jërëjëf Mbacke Balla.
Jërëjëf.
Mbokk mi, allo allo, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Waaw, soxna tuuti.
Application de prêt.
Ñu ngi lay ziaraat. Donc voilà, kon am nañ ko. Voilà, allo. Waaleykum salaam. Waaw, soxna si, fàttali ñu tur wi ak fi ñuy woowee.
Rama la, maa ngi wootee Dakar.
Tabarkalla, noo tudd?
Rama.
Soxna Ramatoulaye, noo def waay?
Sant Yàlla.
Waaw, yow rek la ñuy teewlu ci ñaari simili rek, yow nga wax ñu sa réaction ginnaaw bi nga teewloo Ousmane Sonko ak déclaration gi mu def ak annonce bi nga xamante ni def na ko.
Man ñaari question rek laa bëgg la. Kii bi mu ne la d'accord.
Waaw, allez-y.
Waaye man sama kàddu dama koy wax ci ñaari pàcc.
Waaw.
Parce que Ousmane Sonko en tant que responsable Pastef.
Waaw.
Bu wax ak population bi, te bu ñuy waxal mooy waa këram. Man li ma gis, ku bëgg adhéré si dem déglu ko, ku bëgg ko bàyyi te bañ dem bañ bi ci Sénégal wax yu sew yi moo ñuy tàngoor. Tànn ceeb la ñu mën dëgg bëri. Dañoo bëgg détail lool lool lool. Ousmane Sonko nii, ku ko fayal sax Yàlla fay ko. Ousmane Sonko ku ko fay Yàlla fay ko. Su ñuy jëlee, ku ko fayul Yàlla fay ko. Coono gi ñu teggee, li ñu fi teg, li ñu fi def. Ah, mu ne ba pare dañu am coupé di wax. Nit ñi dañu sonn, est-ce que effectivement dëgg dañu sonn, li ñu sonn lan la?
Ok.
Parce que ñi nga xamante ne que ñoo jiitu woon réew mi, ñu yàq leen, jël alal réew mi, pasar pasare ko, bazar bi ko, tëdd tëdd si. Ousmane Sonko ku ko waxul jërëjëf, bàyyi ak Yàlla tamit, Yàlla du ko bàyyi de.
Ok.
Day duma Pastef kenn.
Jërëjëf.
Duma Pastef kenn, amagu dama koy dem pour nga bokk amagu parti Pastef amagu ma mais ci daal ku ko waxul jërëjëf, bàyyi ko ak Yàlla.
Macha Allah, soxna Ramatulaay.
Bu ñuy war a teg Yàlla ko Yàlla jàppale te Yàlla may ko dem ci biir. Dafa wax ay nitam nag pour wax ni nit ñi ko.
Jërëjëf.
Nañu commencé.
Jërëjëf.
Xam ni ko lii ñëw ci kanam, ci gannaaw ñu ñëw.
Macha Allah.
Dama ci Yàlla ñëw ko fii rek ñu commencé léegi léegi nii. Ba koy liggéeyal Sénégal, Yàlla ci Yàlla jàppale may kanam.
Amiin. Amiin.
Yàlla na bu ko Yàlla seetaan.
Amiin.
Loolu laa mën a wax, jërëjëf.
Jërëjëf. Soxna tuuti, defe naa soxna soosu ñuy wax Ramatulaay moo nekkoon sunu dernière intervenante, ndax dañuy bëgg yëkkati jotaay waxtaan wi. Mbokk yi, amoon nañ mbégte vraiment ànd gi ngeen ànd ak ñun ginnaaw bi ñu teewloo le premier ministre Ousmane Sonko. Réaction bi tàmbali woon ngeen ko avant sa déclaration, waaye ñu wéyale ko mu nekk benn soirée samedi goo xamante ni tey yéen a amee woon kàddu gi di addu Ci seen njàngat par rapport ak déclaration googu nga xam ne Ousmane Sonko def na ko. Kon xibaar gi ñoo ko jotandoo, li mu annoncé ak li ne sunu kanam ci bés gu ñu dem gu ñu dëtmal, mu di le grand rassemblement des patriotes avec le président Ousmane Sonko, président du parti PASTEF, le 8 novembre samedi, lieu du maanaam fële ca parking stade Léopold Sédar Senghor. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm ak salaam, incha Allahu rabbi. Soxna tuuti, yal nañu Yàlla may tal ak fekke. Babacar mi nga nekkal ca régie ba, moom it ñu ngi koy nuyu ci taxawaayam. Junior fàttewuñu la, Ismaïla fàttewuñu la, Jili Mbay, Alaaji Malick ak mboolem équipe bi féetewoo ci wàllu rédaction bi, Birama Thior, Abdou Aziz, Kulim Dioum, voilà, wax dëgg fa Yàlla fàttewuñu leen. Kon bu ñu tuddee ñii rek, tudd nañ ña ca des. Soxna Maam Jaara moom ñu ngi koy beral nuyoo, di ko jox wàccuwaayam ak mboolem ñi ci kër gi ñëpp, bàyyuma kenn ci cadreur yi, ci technicien, waaye lépp di ko delloo sunu yaay, yaayu kër gi. Waaw, man dama koy wax ne ko moom mooy yaayu kër gi, madame Ndiaye, mu jàll ba ci monsieur Ndiaye, kilifa kër gi. Di jaajëfalaat askanu Sénégal gi nu safoo di nu bàyyi xel sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel, di sàkku seen ñaan te it di leen ñaanal itamit, di nuyuwaat kilifa diine ci réew mi nga xamante ni saa su ne duñu tàyyi di ñaanal réew mi. Waaye tawat woowu nga xamante ni ñu ngi koy dégg ci réew mi, muy la maladie de la vallée du Rift, yàlla na fi gëj. Ñi ci deele, yal na leen Yàlla yërëm, jéggal leen, fa nu jëm gënal leen fi nu jóge. Ña tawat, yàlla na leen wéral, ndax saa su ne bu ngeen bàyyi xel samay waxtaan, dañuy bàyyi xel ña tëdd ci hôpitaux yi, dañuy bàyyi xel ñi ne ci xat-xat, dañuy bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw. Kenn mënul, Yàlla rek a mën. Kenn matul, Yàlla rek a mat. Waaye Yàlla mi mënta mat, mi amee wér, mi amee kaaraange, yow mi nu gëm sunu Borom subhaanahu wa taala, Yàlla nag nu ko defal. Di bàyyi xel waa jàngu bi, di bàyyi xel kilifa diine yi, di bàyyi xel kilifa aada yi. Amoon nañ mbégte vraiment toog fii dégtal leen loolu premier ministre Ousmane Sonko doon jàllale, waaye tamit seen kàddu gi ngeen xamante ni gis nañ ni yàlla na démocratie yàgg fii ci kenn ku ci nekk mën a wax sa xalaat, mën a wax sa gis-gis, ndax ñii jàngat nañ jëm fii, ñii jàngat jëm fële, waaye lépp na rafet ci kàddu gi, na rafet ci taxawaay bi, na rafet ci doxin week doxalin bi. Kon ëllëg incha Allah daañu dikk ak yéen ci beneen programme, ndax chaque dimanche Sénégal 7, l'actualité à temps réel dafay tëj semaine bi ak li ñuy tuddee Bonsoir Sénégal. Kon mbokk yi, ci kàddu yooyu lay tàggatoo ak yéen, di leen baaluwaat ak bu baax, voilà, di leen jéggalu ci li fi rëcc ci kàddu yi, di leen masaw, di leen wax ni l'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien mbokk yi, jaa ngeen jëf, wasalaam.